Dieyna comment?
Ndour.
Ndour. Sa copain bi nu mu tudd?
Théo.
Théo. Domicilié à
Romboki.
Orumboki. D'accord. Dieyna, dama bëggoon nga expliquer ma réellement viol bi, comment ça s'est passé?
En fait, j'étais chez moi. Foofu la mu fekk, jaay ma doole, violé ma.
D'accord. Nga ne il t'a forcé mu violé la, c'est ça, non? D'accord.
Oui. Parce que dama ne ko suma relation man ak moom, c'est plus possible. Loolu moo ko neexul.
Donc si je comprends bien, li nga ko wax que ni ngeen rompre seen relation moo tax il t'a violé.
Oui.
D'accord. T'inquiète pas. La justice fera son travail. Ndax ñun yéen lañ fi nekkal. Waxoon naa la ko. Je t'avais dit, ce gars Théo du nit ku baax. Je t'avais dit, Théo, il n'est pas clean. Nit booy àndal, dangay ànd ak ku responsable. Dangay ànd ak koo xamante ni nii au moins il va t'apporter quelque chose de positif dans ta vie.
S'il vous plaît. Je sais, mais je suis pas là pour ça. J'ai même pas envie d'en parler.
Sinon, j'espère que t'en as parlé avec tes parents.
Non. Puisque sama papa, il est à l'étranger, sama yaay commerçante la. Je pense pas que c'est le moment.
Je te conseille nga waxtaan si ak say parents parce que amoo lu gën a cher que tes parents. Donc lépp lu la dal rek, je pense que à mon niveau war nga si waxtaan ak say parents bu baax parce que amoo kenn ku dul ñoom. Pour le cadre de la justice, incha Allah dinañ def suñu travail lu ñu waree. D'accord?
Je l'espère. Merci.
Allez, portez-vous bien et bien de choses à vous. Oh, ok.
Samba, nu loxo bi def? Bàyyil ba may faj judduwoo. Santal Yàlla de. Bal bi fu mu dal dalaa cos. Bu la daloon fi mu la war a dal, dee nga bu yàgg.
Père Saf, man maa tiit sax, maa foog sax day dee.
Hey, toog del wax jàmm, fii kenn deewu fi.
Dama laa ne damaa foog ne day dee.
Waa nijaay, kii lan moo ko def nii?
Xaw ma ko. Ni bal lañ ko jam.
Dafa am benn mission bu mu bëgg ngeen gérer ma ko. Gis nga waa ji, dafa am lu ma yorel. Ça fait des jours maa ngi koy wër boobu ba léegi mënuma ko teg bët.
Kii ku ko def nii, kii xam na ko.
Boy, est-ce que jaawale woo ma?
Inspecteur Ndiaye moo ko def nii. Te wan nañu sa photo, nee na yow lay wër.
Yan photo?
Sa photo yow personnellement, ne yow lay seet.
Photo yi nga dencoon sa kër, ñun lañ Njaay yónni woon pour ñu récupérer ji ko.
Yéen, kuy inspecteur Ndiaye?
Boy, photo yooyu il faut ngeen jox ma ko, ndax gis nga photo yooyu moom rek moo ñu mën a génne ci situation yi ñuy nekk. Jox leen ma ko nu mu gën a gaawee. Njaay xam naa ko bu baax, mais pion la rek, mais am na ñu nekk ci ginnaawam.
Gis nga ku ronu guy de jam la, xamal ne tàgg nga ca kaw. Njaay moomu ci boppam am na ñu nekk ci ginnaawam te mooy commissaire bi. Non, kooku ci deal bi la bokk.
Oui. Oui, ça va et toi? Oui, ça va? Oui, tu vois. Prenez place. Ah, tu as vu, la femme de ménage bi moom bu nekkee si bureau bi moom du ñu mën a ñëw def yenn yi quoi. Oui, ça va, ça va.
Sinon, ana sa boss bi?
Boss bi, il vient tout juste de sortir, mais peut-être soriwul ah. Da nga ko soxla woon wala?
D'accord. Dafa am benn cas de viol bu fi am. Te la fille en question xam naa ko bu baax. Moo tax mu bëggoon mu jox ma dossier bi ma gérer ko.
Sangaré, cas de viol nga wax de. Mais tu sais très bien que ne genre dossier yooyu, c'est moi qui les gère.
On ne disconvient pas, chef Ndiaye. Moo tax mu ñëw pour ma demander sa aval, comme ça ñu jox ma dossier bi ma gérer ko.
Ok, bon, comme temps yi dama bëri liggéey, ça fera l'occasion quoi nga mën a jàpp ci côté boobu. Et puis comme tu as demandé gentiment, sincèrement parlant, je vais te le donner pour nga mën a yokk sa expérience tuuti ci côté boobu. Ah, y a pas de problème.
Ah voilà, ça te permettra de bien se concentrer si sa liggéey. Xam naa ne temps yi moom da ngaa bëri liggéey.
Ah mais tu as vu, tu as vu. Mais c'est quel genre d'histoire là?
Bon, affaire bi de benn viol la. Benn viol dafa am Xurumbuki. Bon, y a un certain Dieyna, copain am moo ko violé. Bon, histoire bi dafa doy waar trop, c'est trop sensible, c'est trop sensible.
Les jeunes.
Ah.
Encore les jeunes. Xurum bukki encore. Boy da ngay waaru quoi. Mais le présumé coupable, comment il s'appelle?
Il s'appelle Théo.
Tu as bien dit Théo?
Théo, ouais.
Sangaré, tu sais très bien que les Xurum bukki, les jeunes qui habitent là-bas, ils sont très dangereux et agressifs. Bon, je pense que finalement damay gérer dossier bi.
Non, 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 chef Ndiaye, non, non. Yow xam nga ni dossier bu ma lijjanti day sotti. Bàyyi ma gérer dossier bi, chef Ndiaye. Lii affaire de viol la, c'est trop sérieux.
Mais genre dossier yi dama xalaat ne da lay indil problème.
Non.
Désolé, Sangaré.
Chef Ndiaye, s'il vous plaît, s'il vous plaît.
Non, je suis désolé. Daa ma gérer ko sama xëccoo. Théo. Affaire à vous.
Waa ñi war a defar bu ñu demee bay yàq réew mi kañ lay jag? Waaye musiba.
Gis nga, ñun ndaw ñi ñoo war a xam fu ñu teg suñu tànk bu baax. Ndax xam nga lu tax? Parce que am na ñenn ñoo xam ne dañ ñoo ragal. Ndax la ñu ragal ñu ay xale lañu te xam nañ lépp, jàng nañ. Dañ ñoo ragal ndax la ñu ragal ñu ay avenir lañu. Xam nañu lu ñu suñu yoon may. Te boo leen bëggee dégg dëgg, muy policier, politicien, ñoom ñëpp a yem, ay bandi lañu. Moo tax tey ñun ndaw ñi war nañoo xam fu ñuy teg suñu tànk bu baax.
Ay fenkat lañu. Policiers yi jaay doole, politiciens yi fen ba toog nekkal fi seen bopp. Looloo fi war a jeex. Yéen waxuma loolu. Li xew démb ci guddi mënoon naa gën a doy waar, waaye sant leen Yàlla bi ma ci yemee. Jibi, yow sa yaay Ndey Marème ñàkk na ci bakkanam, mu doon lu metti ndaxte këram lañ ko fekk boom ko.
Man nag dinaa ci def li ma ci war a def, du ma bàyyi benn yoon. Samba, lii la dal nii démb, boo ci deewoon, lan laay wax sa yaay? Nee naa leen yoonu ndaw du gaaw, te ndaw lu bëgg a dem dafay jubal, dëggal tey leeral, mooy tax ngeen àgg fa ngeen jëm. Baax na rek.
Père, boo bëggee dégg dëgg, tey jii su ma mënoon dee sama tante ñëwaat, dinaa ko def.
Loolu mooy ban wax?
Ndax tey lépp lu ma doon jaayante, bëggoon kaa teral moo tax, bëggoon ko sagal moo tax, waaye inspecteur Ndiaye moo ma ko xañ te dina ma ko fay. Bor la.
Jibi, sa xel mi ngay caaxaane, bàyyi ko.
Mais Théo, kan moo fi andi ñi?
Bàcc, nga génne photo yi moo ëpp jàmm si ñun quoi.
Yow góor jigéen nga.
Nga yow doo musa bàyyi te yow mu maa la moom, régleel ok.
Théo, Théo. En plus d'être un bon arrière, tu es un violeur.
Non Ndiaye, ku la wax loolu? Loolu amul de.
Eh, bul dof. T'es conscient de ce que tu as fait. Ma xamal la benn affaire. Sa copine ñëw na brigade doon def ci plainte. Et puis, tu as intérêt à être utile. Sinon, mu lay nëbbu jar.
Ngir Yàlla bul def loolu. Loolu amul benn problème. Loolu amul benn problème. Te am naa plan boo xam ne su ma ko defee mun naa laa lijjantil xaalis bu ëpp bi nga yaakaaroon am ak ñun.
Yow laay déglu. Bu fekkee li ngay wax amal na ma njariñ, dinaa la génne ci situation bi.
Monsieur Ndiaye, nga bés boo liggéey ak man, non doo ko rëccu. Loolu man maa la ko garanti.
Ok, loolu nga wax, on y va. Mais si c'est le cas contraire, je n'hésiterai pas à te mettre une balle dans la tête. Leer na. Maa ci biir. Te soo paree nga dugg ci douche bi sangu.
Dóor naa sama loxo ci ëkk.
Bu duuloon délit yi ngeen di def ba tey, yëf yi bu ñu demee police dina neexal lijjanti. Waaye comme def ngeen seen bopp ay criminel, yëf yi dootul mën a dem police. Dañ ciy wut beneen solution.
Fii kan moo fi nekk criminel?
Damay sa morom moom waxatee nga dugg ci rek ma def la lu bon. Ñii lu leen dal yaa leen ko yóbbee. Benn jigéen cundum ci coggalu góor. Man lu tax ëmboo ba tey daf maa jaaxal sax.
Kon de di nga yéex a lekk laax.
Damaa soxla say laaxu ngénte yow.
Moom ngay wër.
Bëgg nga góor, bëgg nooy xetu góor.
Mais solution am na, parce que photo yi mi ngi si ñun. Mais grand, il faut nga xam ne problème bi léegi di yow ak Ndiaye kese, mais ñun aussi ci lañ bokk.
Yow sa affaire dëmm yi ngay def noo ko mënee? Benn mbir laa lay wax de, xamal bu baax ni man sikk ko ragal. Xaw ma loo bëgg nag, mais yaa ko teree neex.
Boy, yow garde rouge nga. Ci kaw taatu mango ngay amee doole. Benn tiir nga am. Dalal jàmm, Pato. Ba lu indiwu ma fi, dama bëggoon ñu business man ak yow. Parce que xam naa la bu baax. Gis nga, sa intérêt nekkul rek, yow dafa toog. Te leer na ma ne Zap mi boo toogee ci ginnaaw takkandeer ngay doon, dina mel ni Messi ak Neymar. Ballon d'or sa doo ko fa am.
Boy, xamoo dara ci man. Donc waxal loo maîtriser. Bu fekkee daa am loo bëgg a wax, nga wax ko, yow laay déglu.
Business bi laa bëgg ñu téye ko suñu loxo man ak yow. Parce que am naa plan moom bu ma ko defee dootuñu amati benn concurrent.
Da nga jàpp ni man dama pare pour trahir Zap. Te yow mii sax ku la gis, est-ce que pare nga pour trahir sa gaay?
Man ak sama gaay, muy bàcc wala sonn, maa ngi ñoom defatuñu nen. Man sama yoonu bopp laa jël. Moo tax nag mu bëgg la cee dugal.
Lan mooy plan bi?
Très bien. Plan bi lenn rek la. Ci Jazz lañ koy jaarale. Parce que Jazz xamul ne Zap mooy dëmmam. Dafa yaakaar ne Vic mooy ennemi am. Te Zap moo ko tëmbal ba mu dugg biir jeel. Yaa ngi comprendre? Léegi nag man bàyyi ma tracé lool noonu.
Amul ragal. Maa la déglu.
Naka waar?
Nice.
Lépp tranquille. Cool. Waaw, dama ñëwoon pour ñu waxtaan quoi.
Maa lay déglu.
Parce que ki nga yaakaar ne mooy sa ennemi, muy Vic, bu doonoon moom kese kese, yow doo mos a dugg.
Lan moo la fi indi, boy?
Très bien. Que sama benn copain bàcc te dafa defoon ci grand bi Vic, mu tegal ko lépp seen jaar-jaar, yow ak Zap ak moom. Mu tegal ko lépp lépp lépp. Mu ne ko yow Zap moo tax te dama ñëw pour nga xam dëgg bi.
Mais léegi nag boy, lan la?
Ok. Jazz, yow da nga war a xam ne ki nga topp du sa gaayan, muy Zap, sa dëmm la.
Boy, yow xanaa da nga dof? Xanaa da nga bëgg a dee yow? Maa ngi doog a xam boy. Xam naa Vic moo la yónni pour nga jaxase ñu man ak Zap boy.
Non.
Boy, yow tuuti nga si loolu de.
Jazz, du loolu. Man lijjantiwuma Vic wala Zap. Dama ñëw pour nga xam dëgg bi. Moo tax ma la koy wax. Te yow, n'est-ce pas, bul fàtte ne yamba moo taxoon ñu jël wala.
Dëgg la.
Ok. Mais yow, sa life bu nga dund ak Vic, mus ngaa gis Vic fu mu koy tuxee?
Musuma ko gis.
Mus ngaa gis fu mu koy businessé?
Musuma ko gis. Mais léegi nag.
Ok. Ki nga yaakaar ne mooy sa gain, mooy sa dëmm muy Zap. Parce que moo yor réseau bon bi fii, moo koy séddale. Kon donc kooku la war a mun a jellu.
Mais boy, lan moo tax yow nga ñëw ma expliquer lii yëpp?
Jazz, man dama gis ne yow da nga am wàll ci xur bi, te kenn ëppalewul ci xur bi. Moo tax mu ñëw di la ko dajjil. Te loolu du cas bi, te du problème. Xam nga mooy problème bi? Sa digganteeg yaag Zap. Te mën nga coow loolu noonu, nga lijjanti ko. Boo ñëwee naa la dajjil yoo xam ne xamagoo ko yow. Loolu méttiwul grand, dama nga lijjanti ji ko. Te capable nga loolu. Dama nga def loolu.
Boy, baax na, baax na, baax na.
Nga topp xëtt gan bi nii rek, gaan mu lay utiliser.
Loo def nii?
Waaw, dama doon weer sama kii bàyyi.
Moo woo ma ñëw bàcc la sa laltaay yi.
Laytaayu kan?
Ah, mbaadu dangaa saw. Bii mu daa sedd de.
Mënoo maa jox cër te Yàlla tax.
Ça va?
Xam naa loo fi tax a dikk nag. Mais sa ndey bi, dëgg la, jamono jii nii sa góor xelam dalul dara. Mais le fekk geesu naa gis la sama wet rek. Non, dinaa gën a dalal sama xel.
Man daal lenn kese laa bëgg. Bul def dara lu lay lor. Parce que xam nga ne man sa jàmm rek laay wër.
Wuy ma,
Bul am looy tiit ak looy ragal, te xam naa ne di nga am kontante si man. Te sax booy, yow lingeer nga, te lingeer kenn du ko def lu ko metti.
Man yow ak Zap boo leen nekkee ci jàmm rek dinaa kontaan.
Wuy ma, ñun ak ñooñu duñu laale.
Pour man sax da ngeen di waaj a juboo, ndax dafa mel ni sa xarit bi Théo laa gis muy waxtaan ak Jazz.
Théo?
Waaw.
Théo lan lay wax ak Jazz? Ak loolu kaña la?
Ah, sànq daal balaa maa ñëw fii, mais dem na sax ba Jazz ak Zap ànd nañ dem àll ba fu ñu jëm.
Putain, fuck Théo.
Waaw.
Wuy ma, bul bouger fii, toogal xaar ma, maa ngi ñëw, bul dem fenn.
Sot foo jëm?
Maa ngi ñëw.
Saa yow bi ñu dalee dox ba léegi tu m'as rien dit, waxoon dara, mais lu xew la la?
Dëgg la, maa la wool woon booy. Bay ñekk si jël bi yëpp, maa ngi xalaat nan laay def ba fayu bu ma génnee fayu ci Big, mais Big deful dara booy, demu baa ngi sama wet.
Ok, man xamoon naa ne bés bi dina mës a ñëw. Si jàppal na fils nekkoon sama cible, juste que dañ ci tombé rek, mais nag naa la xamal leen, bukki du mës a séddoo yàpp.
Wax nga ko, bukki du séddoo yàpp, mais gaynde bukki amul wàll si yàppam.
I yow da nga dof sa.
Jaas, baa li nga def. Jaas, yaa may gaañ, baa li nga def. Oh. Yaa may gaañ, Jaas, yaa may rey. Yaa may gaañ, yaa may defal ndànk. Jaas. Baa li nga def, Jaas, yaa may gaañ.